De l'urbanisme, nekk aussi koo xam ne bi mu ñëwee ci parti bi, dafa ñëw liggéey lu am solo. Ba tey moo ma jël sax comme chargé de mission. Vraiment aussi di ñaan Yàlla aussi réseau de Kaffrine, les leaders ñu regroupé wu nekk benn pour intérêt développement wu Kaffrine. Vraiment.
Kaffrine la fa am lan la, lan département bi, rawatina Malem Hodar?
Non, ci Département Malem Hodar laay ñëw.
Ci côté infrastructure.
Parce que man maa ngi dëkk commune Malem Hodar, nekk un responsable politique. Am ambition yu mag nag moo ma tax a politique, parce que man 2009 laa commencé politique ci président Macky Sall. Bi mu fay ñëw, ci ñu ko njëkk a dalal si laa bokk. Bokk ci njëkk ñi nga xam ne ñoo njëkk a créé parti bi foofu. Mais Malem nag nekk département boo xam ne dafa bokk ci département yi gën a reculé ci Sénégal. Toujours damay wax ne sax Malem, bu ma toogee dégg ko ci rajo yi wala ci télé rek, damay tiit parce que du jàmm.
Ndax?
Ndax musiba am na fa, ngën taw bi ñëw na fa, yàq na fa, safara ñëw na, ndaay gi lakk na fa ay kër wala yooyu. Loolu rek ngay déggee turu Malem Hodar. Loolu moo lay wan ne dañoo rafle ay autorité politique. Parce que loolu moo ñuy motiver ñun ndaw ñi aussi ñi dugg ci politique, gis liggéey, engagement wu président Macky Sall ak xalaatam mu doy ñu, ñu ànd ak moom ci ba ñu ànd ak moom ba léegi. Vraiment tey lañ gën a engagé wu ci moom. Tey Malem li mu manqué dafa bari. Tey amul benn infrastructure boo xam ne tey boo ñëwee Malem, parce que tour bi dafa rëy. Malem tey lu tey ci boo demee ci éducation tey, CM bi fa nekkoon moom lañ transformé def ko lycée mixte. Tey conditions yi extraordinaire la xale yi nekkee di jàngee. Te instant bi waroon na fekk mu am un lycée moderne boo xam ne tey dinañ mën a dina tane. Vraiment bi ñu si jógee aussi, amul benn centre de formation boo xam ne di nga ko gis au niveau du département Malem, parce que aussi war na am un centre de formation ñi, parce que am na ñoo xam ne seen jàng dafa am fu muy yem. Buñ fa jógee mën a dem ci centre yi am qualification, mën a demal seen bopp. Wala ñi nga xam ne tey, parce que Malem Hodar dafa nekk zone boo xam ne zone u taalibe la. Parce que dafa bëri ay daara. Te ñi nga xam ne dañuy jëm ci daara yi, bu ñu jàngee ba génn, amul leneen lu ñuy def lu dul ñëw toog seen kër papa yi bay.
Amul activité.
Ñooñu aussi war nañoo mën a nekk ci centre formation, génn am seen i métier. Te loolu aussi mu nekk loo xam ne daf ñu marqué trop. Te ñi fa nekk tey, parce que Malem bu njëkk ay léegi nga gis ay jeunes di dugg ci politique bi. Parce que bu njëkk boo nekkee jeune di dugg ci politique bi sax, say kilifa ñoo lay njëkk a aaye. Parce que dañ naan noo wóorul dugg na fii. Mais nag il est temps que jeunes yi xam ne lu am Yàlla la. Jeunes yi ma porté wu ne man dama gëm sama département, gëm sama commune, gëm ne dama ko war a ñi ko war a développer si laa bokk. Si laa jël engagement ci boobu ba léegi Yàlla mu may defal sutura. Fépp fu ma teg sama tànk, commune Malem a tax may rayante, moo tax vraiment.
Nit amul fenn fu dul goxam.
Dëgg la.
Tey mu nekk lu am solo ndax tey boo fa nekkee donc yaa xam jafe-jafe yi. Kon tey boo fa taxawee ngir ñoom, am na lu bari loo leen mën a apporter, soxna.
Voilà, mais su ma déggee ay kàddoom, comme li dal yeneen département yi wala yeneen villes yi moo dal tam Malem Hodar ci ay manque criard ci lu jëm ci wàllu woowee yëpp. Mais en tant que jeune nga ni engagé wuñ ci wàllu politique, ñu ngi fi tudd sànq, gis nañ leen ñuy activer ci développement. Est-ce que def ngeen lu concret wala dem ngeen leen gis leen te vous êtes avec le régime au pouvoir? Est-ce que yéen a ngi def lu concret wala bind ngeen wala dem ngeen daje ak ñoom, waxtaan ak ñoom, daal di étaler li nga xam ne mooy jafe-jafe yi ngeen di dund ci jamono ji, comme beaucoup de jeunes un peu partout au Sénégal ni ñu koy dundee?
Waaw, dëgg la, li nga wax dëgg la, parce que ñun fépp foo xam ne yaakaar nañ ne buñ fa tegee suñu tànk wala ñu dugg fa, wax fa, bind, mu am njëriñ ci suñu commune, am njëriñ ci suñu département, dañ koy def. Mais ñun dafa am fu ñu yem. Parce que aussi ñun, man je suis conseiller municipal, mais le maire tey fi mu mën a yegg ak li mu mën a porter, du man maa ko mën a porter. Parce que fi muy wax ñi koy dégg bokkul ak man fi may waxee ñi koy dégg. Yàlla ak may dimbale nag, man j'ai fait ay réalisations yoo xam ne au niveau de la commune de Malem Hodar. Vraiment nit ñi ñu ngi siy gis seen, parce que man loolu laa gëm. Man lépp lu may sonalee nit ki de mooy loo xam ne tey dafa jëm ci askan wi, mais pas lu jëm ci sama bopp, parce que su fekkoon sama bopp rek daf ma ñor, instant yi li ñëpp di am am naa ko. Mais man dama gëm ne tey samay sët wala samay doom dañuy ñëw ëllëg gis ne ah, suñu maamkat moo fi defoon lii ak lii ak lii. Man idée boobu laa gëm. Te vraiment am naa ñu mel ni man yu bëri trop, nekk ay jeunes aussi yu nekk commune Malem Hodar, nga xam ne ñu ngi ànd ci liggéey bi vraiment di si liggéey.
Kon daal pour terminer, lan ngay daal di wax, lan ngay wax sa waa Malem Hodar? Lan nga leen
Waaw, li may balaa may kii wax maam waa Malem Hodar, parce que ku ne xam ne ñu ngi jëm ci ay local.
Te local yi nag dafa sérieux. Ñun aussi ñi nekk ci parti bi, nekk ay ndaw ñoo xam ne depuis 2009 ñu ngi si, bon, benn nekk aussi di liggéey ci Benno Bokk Yaakaar. Bon, président nag am na lu mu wax, dañ koy respecté comme ni ñu ko doon respecté. Dañoo mës di respecté discipline parti, dañ koy continuer aussi di ko respecté, mais aussi dañ koy interpeller, di ko wan li nga xam ne moo am ci commune Malem Hodar. Parce que aussi le maire bi nga xam ne, le maire Abdou Ndaw bi nga xam ne moo fa nekk tey, maam la ci man, papa la ci man, kon mënuma ko bañ. Mais tey doxalinam moom laa d'accord, gestion bi laa d'accord.
Jaarul yoon.
Jaarul yoon, parce que tey ni surtout Saloum Saloum, tey boo d'accord ak nit ki ci gestion am rek, dañuy jàpp ne da nga ko bañ, mais nit mënul bañ boppam.
Loolu sénégalais la, du Saloum Saloum kese.
Voilà, loolu ça n'a rien à voir ak da nga bañ nit ki. Mais mun nga bañ doxalinam.
Doxalinam lan moo fa, ci tënk rek, lan moo fa doxul, lan la
Parce que li fa manqué, parce que munoo nekk dem ba am ñaari mandat. Tey maire yi ngay gis tey, ñi si mën a taxaw di campagne seen bilan.
Réalisation.
Seen réalisation bariwul.
Dëgg la.
Ñi si ëpp tey, bu ñu génnee di campagne, réalisation président Macky Sall la ñuy campagne. Ñun nag dañ si bokk. Léegi nag ca tey la commune de Malem Hodar, tey ñëpp ñu ngi wax tout sauf le maire bi fa nekk, mooy Abdou Ndaw. Ñun nag, comme dañu bokk ci parti bi, gëm parti bi, bugguñu parti bi tey ñàkk local yi nga xam ne foofu lañ jëm.
Moo moom ci parti bi la bokk.
Ci parti bi la bokk. Léegi nag buñ ko investir, man leer na ma leer yàlla na buñ ko investir dañuy ñàkk élection yi. Moo tax may interpellé président Macky Sall pour mu veiller tey ci élection locale yi, ci investiture yi, parce que dafa sérieux. Te ñun aussi parti bi lañ gëm, moom la ñuy liggéeyal. Vraiment mu gën ci bàyyi xelam bu baax a baax, parce que dafa sérieux trop. Ñun nag, comme nee na ñi déglu ko ci, ñun dañu mës a gëm discipline de parti, dinañ ko déglu, mais du tee aussi ñi xamal ko li nga xam ne moo am département
Mais dina jafe trop, nga baal ma, nga ne ci parti, ne ci gox, dofee fa la nga war a def, ñi bokkaat ci parti bi bëgg la fa jëlee, tegaat fa keneen ku bokk ci parti bi. Askan bi tam seen coono, ñi koy ñi leen di dimbali wala ñiy faj seeni coono wala di ko wàññi tamit lañ gën a gis que reconduire waat loo xam ne boo moytu la nga dundoon ngay dundaat.
Waaw, li nga wax am na solo. Parce que xam nga, sénégalais xam na folli waaye mënut fal. Parce que nit ki aussi, man li ma gëm tey, même Abdou Ndaw mi fa nekk tey, bu ñu demee ba nga xam ne dañ ko fa war a jëlee aussi, ki ñu fa war a tegaat dañ koy xool. Man gëw ma tout sauf diw rek ñu mën a jël rek teg keneen ku la neex. Parce que aussi mun nga tomber ci loo xam ne moo gën a yées loolu.
Yaa fi sës la ñuy fale.
Waaw, yaa fi sës, yaa fi sës. Sénégal dafa mën a kiyee loolu. Man nag du mënuma tagg sama bopp, mais ay journaliste ngeen. Mënoon ngeen dem ba Malem Hodar, parce que ñu ngi may seetaan. Parce que aussi man rus naa di toog fii tey Sen TV di wax loo xam ne tey te bu ma jógee fii.